Waaw, maa ngi tudd Marietou Fall, nekk trésorière réseau des femmes handicapées de Pikine et Kër Massar. Formation bi, li ko waral mooy dañu ñëw pour def pâtisserie. Pâtisserie rek, bu ñu ko déggee, beignet ngi ci, gâteau ngi ci, neema ngi ci, lépp lu jëm ci fëriñ rek ak ay crème ak lépp a ngi ci. Ñu bëgg tàggat 20 jigéenu handicapé pour ñu def ko, mën ci gis seen bopp, mën ci liggéey. Liñ ci jublu ci tàggat bi mooy ku ne xam na ni femme handicapé yi amuñu doole, te ñu ci bëri dañuy tàllal seen loxo. Léegi ñun loolu la ñuy xeex, tàllal loxo boobu la ñuy xeex, parce que tey boo defee pâtisserie, mën nga defar beignet jaay, mën nga defar neem jaay, mën nga defar leneen jaay, nga gis ci sa bopp, nga autonome yow. Tàggat nañu 20 jigéen. 20 jigéen yooyu, ñu ngi leen tàggat di premier jusqu'au 5. Benn fan ci weeru février lañ leen tàggat ba 5 fan tey ci weeru février, mu war a jeex tey. Léegi rek, li tax ñu tàggat femme yooyu mooy dañu bëgg ñoom tamit ñu autonome, ëllëg ñu mën a liggéeyal seen bopp, parce que tamit ku ne xam na ni mën nañ, bu ñu la tàggatee ci beignet yëpp, mën nga am petit financement, mën nga am ay petit financement projet yoo xam ne buñ la ko joxee, nga jéem cee liggéey, bàyyi yu bëri. Doléance yi ñu bëggoon pour kilifa yi jël ko en charge mooy ku ne xam nga ni femme handicapé yi ñi ngi yëngu, ñii ñi ngi ci cuub bi, ñii ñi ngi ci ñaw bi, ñii ñi ngi ci fruits et légumes yi, te ñu bëri mën nañu seen métier, mais amuñu ku leen jàppale. Bu ñu leen mënoon financer ñu liggéey, parce que bëgg nañu liggéey, mais ay financement la ñu amul, amuñu tamit moyen yoo xam ne mën nañ demal seen bopp. Kon boog bu ñu leen financé ñu liggéey, parce que xam naa ni femme handicapé yi ñu am jom la ñu, kenn ñàkk ci jom. Instance de décision yi tamit ñu bokk ci, parce que ku ne xam na ne ñu ngi génn ci élection maire yi, te tey élection maire yi tey am na handicapé yu bëri yoo xam ne nekkoon nañ ci, te tey am na ay femmes handicapées yoo xam ne nay jàll nañu tey ba nekk au conseiller au niveau de la mairie. Tey ñooñ dinañu toog ci instance de décision yi. Tey ñooñu tey bu ñu nekkee foofu, dinañu mën a plaider handicapé yi.